Dal leen ak jaamu, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy faral di waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné si seen bi, ndax kat ay vidéo yu am am solo lañ leen di faral di dégtal. Fekkee yàgg nga ñu suivre, bu leen fàtte di like vidéo yi, ndax loolu dina am solo. Élection présidentielle 2024, ba jamono bii nuy wax ak yéen, amuñu date bu fixé buy xam ne nag si la élection yi di amee. Moom président Macky Sall mu ne nag moom li mu bëgg daal mooy ñu amal élection yi balaa nawet bi di ñëw. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat comme ni ñu koy faral di defee, jàngat yu ama am solo ak ay révélation yu pertinente si jamono bii nag mbir yi nga xam ne moo ngi xew, li tukkee woon tamit si dialogue bi nga xam ne nag ba léegi dara feeñagul loo xam ne daal Conseil constitutionnel daal di na ko si dëggal la nga xam ne xewoon na sa dialogue ba. Donte moom président Macky Sall xamle na ne nag dina dem nag fële sa Conseil constitutionnel xamal leen li nga xam ne nag daal nañ koy tënk si dialogue bi. Waaye ak lu mën di xew, Conseil constitutionnel ba jamono bii nuy wax ak yéen nag amagul benn communiqué boo xam ne génn na ko si mbir yi nga xam ne nag moo ngi xew. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu ama am solo comme niñ koy faral di defee. Jaa ngeen jëf.
Ah, c'est-à-dire man dama dee tiit quoi, wallahi dama dee tiit, parce que réew mii ñi dee nekk nii, képp ku dee amee xel yaa ngi dee tiit, parce que dañ dee nekk situation bu dee grave te ab dof moo ñu fi dee indi, parce que Macky mandaam da dee jeex, ay fan moo dee des, te bañ na dee organiser ay élection, te fi ñu dee jëm loi préparé wu ko. Man loolu ma day jaaxal, parce que man c'est-à-dire wala boog ku dee mel ne maître Doudou Ndoye wala professeur Serigne Diop, war nañ leen dee invité, war nañ dee génn leeral askan bi, parce que maa ngi dee gis ay théorie, waaye li dee wértu óor mooy gisug moo ku dee wax xam-xam. Ñi dee amee xam-xam nan dee génn wax ak askan bi. Waxuma ay politiciens, ay parti bi la dee far di dee théorie que wala weñ lu waay mu la dee arrangé, mais ñi dee amee xam-xam, maître Doudou Ndoye, professeur Serigne Diop, ñu dee mel ne ñoom maam Adama Gueye, keneen ak keneen, nan dee génn libéré borom xel yi, parce que ñi dee amee xel ñëpp a ngi dee tiit, parce que Macky Sall le deux da dee voilà pare nekkatul président te nangu dee organiser élection. Waaye fu ñu dee jëm, fu ñu dee jëm? Parce que li ma dee dégg ñu bari di ko dee wax, da dee nekkul ci circonstance bii ñu dee nekk nii, te ñu bari comprendre dañu dee jël ay loi yoo xam ne si méngoowul ak jamono jii di ko dee indi si jamono jii. Parce que man lii li ma dee gis mooy loi bi préparé wu ko woon. Président bu dof bu dee nekk ci réew mi jekki-jekki annulé ay élection ci ay caaxaan ki tappale, caaxaan ki tappale yi day taxoon mu annulé élection yooyu moom jeex na, ñëpp xam na ne ay tappale ki caaxaan la. Voilà, ñun yàgg nañ ko dee wax, même waa APR yi dof yi sax te day nekk nit seenu caay-caay dee tax, waaye xam na ne loolu ay caaxaan la woon. Voilà, amee na nag ay benn benn APR yoo xam ne si moom comprendre jàppoon nañ ne voilà li dee tax ñu annulé élection yi dëgg la quoi, naan noo amee na lu dee war a leer ak ñu dee warul leer, mais ñun xam na ne loolu ay caaxaan la. Léegi nag situation bii ñu dee toll nii, loi préparé wu ko woon, ab dof moo fi dee nekk, mandaam jeex na, bañ na ne du organiser ay élection te temps baa ngi dee dem. Keroog ba Conseil constitutionnel waxee li mu dee wax, toog na une semaine doog dee woo ay kacapan ñu dee def seen dialogue, loolu ñu dee tuddee dialogue. Voilà, dialogue bi yëpp même nit yi la dee oo ñu tàgg ko, yaa fi gën, yaay sa baay xëma lan, defal nga benn tëlifee, waaw ponkal nga, voilà mu dee jeex, mu dee jeex, voilà mu fay leen xaalis. Voilà, boobu ba léegi mi ngi nii, nit ñaa ngi dee orsi di dee wax ci yeneen, waaye ñi dee amee xel ñëpp ñoo ngi dee tiit, parce que réew mi fi mu dee, parce que Macky Sall wax bu wax bi nangu dee démissionné. Voilà, parce que démissionné moom, voilà démissionné rek la. Su dee da nga ko dee nar a def moom, jërul nga dee xaar naan damay bàyyi ba 14 heures maa ngi ci, voilà, 8 heures suba naa dee bàyyi ba 14 heures ak yooyu, déedéet. Voilà, dama day yaakaar ne mi ngi dee wax nag naan voilà, quitté patati patata, wala naa sama liggéey ci bopp réew mi jeex na la de. Loolu moom jëru mu dee wax, parce que loolu moom bu dee laaj na xale yi dee gën a ndaw sax ñu wax ko ko. Voilà, yaa naa da ko dee bëgg a wax dem ba dee dernière minute, voilà, mu def ay pexeem, parce que moom léppam ay pexe la. Conseil constitutionnel na ko non, yaa fi dee nekk, voilà. Te yaa fi dee nekk googu conseil constitutionnel dëgg dee wax fan la ko dee teg moom a dee jaaxal, parce que article 36 bi ma dee gis ñenn ñi di ko dee wax, dañ ko dee indi ci place boo xam ne dafa dee nekkul place am, parce que mbir yi su doon da dee jaar yoon la article boobu ñu dee wax da dee amee sens, mais article boobu du jamono jii nii, du situation bii nii, parce que président bi da dee def la ko dee neex bañ a dee organiser élection. Loolu moo dee xew ci réew mi. Voilà, di dee am lu jot te es bi jot waru dee amee, parce que lu olif di dee wax naan wasin baa dem tool, foofu lañ dee tolloon ba mu jëlee yëfi caaxaanam yooyu. Conseil constitutionnel ko lii ay caaxaan, da dee toog une semaine, mel na ku dee amee temps lan la dee toog une semaine. Loolu dee xamal ne Macky mii mi ngi ci ay pexe, moom pexe la dee xam, te pexe naa pexe ba ameetul pexe, mais jàpp na ne amee nay pexe, di dee continuer di dee pexe, parce que réew mii situation yii ñu dee toll lu triste la, situation yu triste lan dee nekk nii, parce que président bi dee jaay doole fi mu moom seconde bu dee ñëw mi ngi dee jàdd yoon. Jamono jii nii seconde bu dee ñëw rek moom mi ngi dee jàdd yoon, parce que mi ngi dee toog ba ñu dee organiser élection te dara xewul. Xam nga yow yaa ngi dee wax ne dañ dee laaj xam nga conseil constitutionnel, président da leen dee saisir, laaj leen avis. Man waxuma ay waxi avis kii, c'est-à-dire man lu luwaay dee wax laa dee wax, man loolu laa dee laaj, pas ay avis. Léegi comme dee neex nga dee bañ a jël avis, avis moom degré bi da dee disut décision conseil constitutionnel laa dee soxla. Décision boobu loi bi dee wax te conseil constitutionnel war ko dee jël. Man mbiri yoon laa dee wax, mais waxuma ay mbiri ay voilà, c'est-à-dire danañ koy laaj avis mag, c'est-à-dire bu waxee xam ma article nangam, déedéet. Dama dee wax ne situation bii lan la loi bi dee wax, mooy président bi dee toog di dee jalgati ba mandat jeex tàkk, nangu dee organiser ay élection, parce que article 36 bi fii amewu fi place. Loolu wax nañ ci, waxaat ci, waxaat ci, parce que su doon dañ dee organiser ay élection, article 36 boobu nga dee wax boobee la fi dee amee place. Mais es bii nii di dee xew bokkut ak fa article 36 di amee place, bokkul de. Li ma dee wax nii xam nga ko, man bu dee dama amewul fasaa, man de leeral li ma dee bëgg wax tamit, yaakaar naa war nga ko dee xam. Voilà, en même temps tamit nekkul ci situation boo xam ne président bi da dee dee wala da dee démissionné yooyu ba président assemblée wala dee remplacer président bi. Dañ dee nekk ci jamono jii président bu dee bañ a dee organiser élection ba mandaam jeex tàkk, ameetu lu mu dee démissionné. Loolu lan la loi dee wax laa dee wax, waxuma nga dee wax naan laaj nañ ko avec xam nga lan ak lan ak lan ak lan lan moo dee loolu. C'est-à-dire gis nga fii ngeen dee yëpp réew mi, gis nga ko de, gis nga fii ngeen dee yëpp réew mi, parce que fi mu toll nii ñëpp dee gag day mel ne, parce que man fii li ma dee bëgg a laaj, xaw ma man maa mënul wax exact li ma dee bëgg a laaj, xaw ma yéen a ko dee dégg pare nanguwu leen si dee tontu. Waaye man li ma dee bëgg a laaj lu dee leer la, situation bii ñu dee toll, man li ma dee jot a yaakaar wax ma moo dee am mooy loi bi préparé wu. Xam nga information ni mu dee ñëwee rek, doo dee xool lees dee arrangé, doo dee xool lees dee arrangé wul, lii neex na ma, lii nakkar na ma, déedéet, da nga ko dee joxe ni mu dee ñëwee rek. Voilà, man c'est-à-dire dama dee nekkul benn parti, man société civile la dee bokk. Voilà, man maa ngi société civile bi, voilà. Mais sama problème xam nga fan la day nekk, mooy situation bii réew mi day nekk nii ak fi mu dee jëm nii, parce que man li ma dee gis mooy loi préparé wu situation bii ñu dee nekk nii. Waxuma nag nga dee ñëw di théorie ak dee wala lem ay textes pour di ko dee def fara dee Neex ak di non non, dama dee bëgg nga dee ñëw leeral ma ci xam-xam. Te su dee da nga dee ñëw, doo dee amee robu APR. Soxlawuma ku dee sol robu APR wala nga dee sol robu Pastef wala nga dee sol robu beneen parti. Robu xam-xam rek laa dee soxla, parce que dama dee dégg ñu ne président bu démissionné, d'accord, loolu lu waa préparé na ko. Président bu ko dara dalee, c'est-à-dire lii lii lii. Mais président bi nga xam ne si da dee jalgati yoon, waroon dee organiser ay élection te organiser wul ay élection, toog ba mandaam jeex tàkk. Léegi loolu lan la ci loi dee wax? Parce que ki dee démissionné da day fekk nga dee amee loo dee démissionné, mais ki dee amewul loo dee démissionné, yow jeexal nga, nekkatoo président, ameetoo loo dee démissionné. Loolu lan la ci loi dee wax? Kan moo dee war a nekk président réew mi? En même temps article 36 nee na nangam nangam. Article 36 lam dee wax bokkut ak situation bii. Loolu xam nga ko, xam naa ko. Soxlawuma nga dee amee robu APR, robu xam-xam rek la lu waawa dee wax. Kin dee fal président bee dee war a toog xaar ko, kooku su ñëwee, voilà, ñu dee weccoo konte lenga yi, c'est-à-dire loolu leer na. Mais fii dañ dee falul kenn, président da dee jalgati yoon, nanguwu dee organiser ay élection. Parce que ba Macky Sall génnee defub décret ne annulé na décret ba mu dee njëkkoon a jël pour ñu dee dem ci élection yi, ñun ñi ñëpp ñu dee junne ko lii nga dee def tegu ko ci dëgg, du yoon. Attaqué ji ko conseil constitutionnel, conseil constitutionnel dëggal opposant yi ko dee attaqué woon, jël décret Macky Sall boobu effacé sànni fële. Macky Sall toog toog une semaine di dee doog ne da dee organiser ab dialogue. Dialogue bi nga xam ne si ay nitam chaque jour dialogue yi mu fi dee organiser yëpp, même nit yooyu ñoo dee ñëw na ko wala ku baax nga, ku baax nga, ku baax nga. Xam nga toog une semaine rek di dee voilà, ba pare ne voilà lundi xamal lundi mardi ren de, parce que ñun jamono ji dañ dee amewul temps, dañ dee amewul temps, amewul temps. Te Macky Sall moom mi ngi dee toog ba ñu dee organiser ay élection, te fii ak ay quelques fan da dee jeexal tàkk, ameetul lu mu dee démissionné. Ki dee amee loolu démissionné mooy nga dee amee mandat, mais ki dee jeexal nekkatul président. Kooku président assemblée fan la waxee ne moo ko dee war a remplacer? Parce que président assemblée ki mu dee remplacer mooy ki dee démissionné wala ki dee feebar wala ki ndog dee dal, waaye kii fi dee nekkatul président nga xam ne réew mi la dee vide. Man loolu dama si dee soxla waxtaanu xam-xam, pas ay waxtaanu parlo ay appel laa dee far ak fee laa dee far. Situation boobu lan la si lu waa wax? Man loolu ma dee jaaxal, parce que Macky Sall danay jalgati yoon. Jalgati yoon mooy nga fexee créer say affaire. Xam nga yem créer woon naan moo lay tax ñu dee dàq élection yooyu moom jëruñu si dee dikkaat, parce que loolu moom buñ ci moom loolu moom dikkaat ci dina dee rusloo nit yi, parce que yooyu ñëpp xamoon nañ yooyu ay caaxaan la. Man mi xamoon naa ko, yow mi xamoon nga ko, keneen ak keneen xamoon na ko, même waa APR yi ñu bari xam nañ ko. Xanaa ñenn ci ñi APR ñi nga xam ne si amewul niveau jàpp na ne ndeysaan xëy na Macky Sall li muy wax amee fu mu ko dee teg, voilà. Te ñooñu mujj nañ ñenn ñi comprendre nag yoo kii lim la wax tegu ko fenn. Loolu moom voilà jëruñu si dee kiiwaat sax, parce que nag xam nga ma xam, voilà. Mais situation bii ñu dee nekk nii, lan la si lu waa dee wax? Man moom ma dee jaaxal. Bii mu ne dem ba ameetul président, président ba nga dee organiser élection jeexal na, jeexal na. Article 36 bu affaire yi jaaree yoon danañ ko dee indi mu nekk place, mais affaire yi fi mu toll dafa jaarul yoon, parce que fëlul benn président, président dafa jeexal rek jeexal tàkk. Président bi démissionné wul, deful daal, dafa jeexal. Waaw, lan moo dee nekk solution bi?